Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, rawatina mbokki tarixatul xaadiriya. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñaanal suñuy waangi waajur gudd fan gu ànd ak wér, di ziar tous les shurafaa. Ah, bu ngeen gisee nuyoo bi nag, ngeen xool ma xool sama ginnaaw, xam ne tey ñu ngi ci fii ci bés boo xamante ne bés bu rëy la. Ñu ngi fii ci Sorano, muy foo xamante ne fu ñu miin la. Ki nga xamante ne mooy Cheikh Daouda Mboup, l'ambassadeur Mame Cheikh Al Makhtar Diop, woote bés bu rëy muy sargal Mame Cheikh Al Makhtar Diop, ànd ko ak waa relève Daara Diop yëpp. Macha Allah, mbokk taalibe yaa ngi di dugg si, yéen a ngi dégg noonu ne ñu ngi commencé. Dañuy daal di doxantu rek xool li nga xamante ne mooy mbokk taalibe yi, lan mooy seen teewaay ci bis bi. Dékk leen seen micro rek ñu ànd koog télé bu mag bi nga xamante ne mooy Al Moukhtar TV.
Xayru naas gën di mbindeef, man de bëgg naa la. Xayrul anbiyaay, xayrul anbiyaa, borom Madina.
Ba léegi ñi ngi taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi bokk ci relève Daara Diop, jóge ba fële ci Courant. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay soxna si, di la delloo nuyoo, di nuyu ñëpp.
Nan ngeen waajal li nga xamante ne mooy bésu Daouda bi di l'ambassadeur Mame Cheikh Al Makhtar Diop, mu jël ko jagleel ko seen wasila boobu di Mame Cheikh Al Makhtar Diop?
Waaw, waajtaay bu mucc ayib, macha Allah. Xaw na yàgg, ñu yàkkamti woon ko, namoon ko, amoon na fi. Gis nga mu dugg ci xol yi des ci. Kon dañ doon yàkkamti mu amaat, Yàlla dogaloon am lu fi jaar. Loolu jàll, ñu jàppaat bés bi, ñu waajal ko ni ñu ko war a waajalee, ànd ak sunu délégation. Ñoo ngi ci biir toog, ñoom Sadbu, ñoom Fadal, ñoom Ibrahima Dieng, ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir toog, macha Allah. Ñu fas yéene ñëw taaral bis bi, ndax ñun dañoo amul lu dul sunu wasila Cheikh Al Makhtar, mooy sunu sang, mooy sunu sëriñ, mooy sunu xarit. Kon bu ñu jëlee bis di war a sargal sunu maam Cheikh Al Makhtar, nga xam ne moom ak sunu maam la woon, Cheikh Mahfou ak sunu ay baay, maam Cheikh Makhtar Diop ak ñun, kon bisam dañuy ñëw taaral ko ni mu gën a taaroo, def sunu délégation ni mu gën a mage ngir ñëw jëmal ko, macha Allah.
Ñu gis ne bés bi tamit da ko jël jagleel ko ki nga xamante ne mooy seen xalifa di Chérif ba Cheikh Al Mahfou, mi nga xamante ne moo ne Cheikh Makhtar yaay samay tànk, yaay samay nopp, loo wax loolu laa wax, loo def loolu laa def. Loolu ban yëg-yëg nga am ci lu rëy loolu Daouda def, jël bés bi jagleel ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Al Mahfou Chérif ba di xalifa waa kër Cheikh Al Mahfou?
Waaw, Daouda bu defee loolu dafa delloo mbattu ca ndaa la, parce que Cheikh Al Mahfou Chérif ba dafa jël cër bi delloo ko Cheikh Al Makhtar, wax ko ni ko lii ma la jox du loo xam ne man maa ko moom jox la ko, da ngay loo xam ne yow yaa ko moom, ma delloo la ko. Te Cheikh Al Makhtar ku ko yan ñun nga yan, Cheikh Al Makhtar bu yenoo rek ñun ñooy teeñ bi. Kon bu Chérif ba jëlee cër bu toll noonu jox ko Cheikh Al Makhtar, Daouda jël cër bi mu jëloon Cheikh Al Makhtar jàllale ko ba ci Chérif ba, dafa topp yoon bi rek, wàccul yoon bi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mu continuer topp yoon boobu, Yàlla defal ko ci ndam ci projet am yëpp, defal ko ndam ci programme am yëpp, macha Allah.
Ba léegi maa ngi taxaw ak sama jongama yi, macha Allah, ñu bokk ci li nga xamante ne mooy marraine yi di Daouda tuddee li nga xamante ne mooy sargal Mame Cheikh Al Makhtar Diop. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Nan ngeen waaja li nga xamante ne mooy bés bi en tant que ñu tuddee ko sa xarit, sa doomu ndey, nga ànd ak moom sañse lu rafet li, macha Allah, ñëw teew ci bés bi?
Ah, Daouda, mais bu nekkul tuddee bi sax dañoo bokk Caaroy, macha Allah, yéeg bi rek moo am solo. Moom mu am yéeg-yéeg ñëw xool sama rak ba mu neex ko mu tuddee ko bisam bi, amuñu fayam. Mais bu ko tuddee wu woon tamit dañuy ñëw def ba mu baax, waaw, parce que dañoo bokk Caaroy te ñun ñoo ko mën a jàppale mu dem, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek laa koy ñaanal, Yàlla may ko baat bu wér rek, ndax li muy def dafa neex, lii la Yàlla bëgg, yonent bëgg ko, voilà.
Maam Cheikh Al Makhtar góor ga wàlliyu la, borom Daaru Jóob diwaanu lawliya, gaañi xam nan Muxtaar.
Mbokk yi téléspectateurs yi, ba léegi maa ngi taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy famille waa kër Cheikh Daouda Mboup, l'ambassadeur Cheikh Al Makhtar Diop. Ma taxaw ak koo xamante ne yaakaar naa tarixatul xaadiriya kenn du ko laajte, muy Soxna Fatou Mboup, nabien bu mag bi. Soxna Fatou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di leen xamal ni taxawaay bi rafet na, lépp rafet na, macha Allah, suñu xol sedd na. Di ñaanal Cheikh Daouda Mboup bis bi yàlla na réussir ba ñëpp kontaan ci barke Seydina Mouhamed, ndax ñun lii rek la ñu xam, suñu baay Abdou Mboup ci lii la ñu yar. Waaw, lii la ñu yar ba ñu màgg ci, kon mënuñoo xam leneen lu lii. Kon dañuy ñaan bis bi yàlla na dàq bis bu fi njëkk musa am ci barke Seydina Mouhamed. Jërë ngeen jëf.
Ñu ne à chaque fois nit ñi dañuy laajte, bu ñu nee nit baax na, laajteel ndax mbokk yaa ko wax. Ngeen bokk ak Cheikh Daouda Mboup benn kër di vivre ensemble, lan nga nu mën a wax ci li nga xamante ne mooy Daouda?
Waaw, Cheikh Daouda di rakk ju baax. Man moom dama naan Man la gën a bëgg sax ci magam yi, bañ na ko ba danaan sax man maay sangam. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh su ma xewlee sax day taxaw ni mooy sangam. Xam nga loolu juboo moo ko waral. Kon xam nga ni kooku rakk ju baax la, yu jox ay magam cër, ñu fonk. Man dama naan man la gën a bëgg ci magam yi, barke Seydina Muhammad. Kon dañuy ñaan yal na ko Yàlla defal jàmm, te di leen xamale nag jubóog mbokkam yëpp nag, jubóo ki dëkkandoom, waa daayira bi macha Allah. Ba pare féete ñu foo xam ne di suñu sag ci daayira bi nag. Man mii magam damaa kontaan ndax dafa day taxaw loo xam ne ñun sax duñ ci taxaw. Waaw, di yóbbu tur daayira bi fu nekk. Kon nag ñu ngi sant Yàlla di ko ñaanal Yàlla na yokk ba yëg ko ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Cheikh Daouda def lu rëy a rëy macha Allah. Gis nañ ne fii Thiaroye la ko daan tànt, indi ko Sorano, te ñaan nañ Yàlla mu dem fi nga xamante ne mooy Grand Théâtre aussi. Bu fa jógee ñaan nañ Yàlla mu dem international Bercy. Lan ngeen di waaje lu mel noonu?
Waaw, di ko waaje rek di teg lépp ci loxo Yàlla ak barke Seydina Muhammad mi nga xam ne moom lañ tagg fu ñu toll, fu ñu dem rek duñu ragal, ndax dañuy xam ne liggéeyaluñu kenn ku dul Yàlla ak yonent bi, te loolu mooy lépp, moo njëkk moo mujj. Kon Daouda saa yu day gën a yokk rek, day gën a yokk ca kaw ca kanam rek, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ndeysaan.